Wal istimdaadi mooy nuurul kawni, sirri wujudi, wa ala alihi wa man tabi'a bi ihsan ila yawmi ddin. Alhamdulillahi alquddus fi hawbil haahut almutajalli bil asmaahi wassifaati almahbubi fi aalami jabaruuti wal malakuuti wan naasuuti. Wassalaatu wassalaamu ala man inbasatat fi hazihi almaratib alxamsi wa ala kulli man amana bihi min aljinni wal insi. Qaala Baay radiyallahu anhu: sara almustafa laylan wa waafa bi xamsatin xarajna biha wal fadlu lil mutaqaddimi. Qaala Allahu taala: wa bil haqqi anzalnaahu wa bil haqqi nazal. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam: wa ma arsalnaaka illa mubashiran wa nasiran. Qaala Baay radiyallahu anhu: ataytu li baytillah wal biidu wal safa li hasha wa qasdi an hara munzilan nazal. Mbokki ci Yàlla, mbokki ci islaam, mbokki ci imaan, mbokki ci ihsaan, waaye mbokki ci ihsaanul ihsaan, aljazaa'ul ihsaan ilal ihsaan. Ñu ngi nuyu kenn ku ci nekk sa tur ak sa jëmm. Lu wér a wér lu imtiyaadul ismi wal musamma. Ñu ngi nuyu waa koñ bi, di jiital nuyu imaamu koñ bi, di ko nuyu, di ko wàcce wàcc waayam, di nuyu mbooleem ñu taxaw ci gannaawam. Waaye gannaaw loolu ñu ngi nuyu waa kër gi, di jiital nuyu borom kër gi, muy suñu nijaay, muy Malle Dramé. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko wàccee wàcc waayam, di nuyu ay soxnaam, di nuyu ay magam, di nuyu ay njabootam, góor, jigéen, mag, ndaw. Ñu ngi nuyu ñëpp, di leen wàccee seen wàccuwaay, di sant Yàlla bu baax ci jotaay bi. Waaye gannaaw loolu dañu nuyu al muqaddamul kabir as-Seydi Baye Assane Gueye, nekk borom xam-xam bu mag. Ñu ngi koy nuyu, di ko wàccee wàccuwaayam. Gannaaw loolu ñu ngi nuyu suñu soppe, suñu xarit, suñu ànd jàmm, mu nekk jàngalekat bu mag, muy ustaas al muqaddamul kabir, ustaas Cissé. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko wàcce wàccuwaayam. Waaye gannaaw loolu ñu ngi nuyu zakirikat yi, di ci jiital al muqaddamul kabir as-Seydi Baye Jaase Baye, ñu gën ko xamee ci Dicce Baraya. Ñu ngi koy nuyu, di ko wàcce wàccuwaayam. Di nuyu suñu xarit, suñu soppe, muy Baba Seck, nga xamante ni suñu zikar rek ala kulli haal xol yépp ko yëg. Ñu ngi koy nuyu, di ko wàccee wàccuwaayam. Waaye di nuyu suñu soppe, suñu xarit, muy Mambay, nekk zakirkat bu mag, nga xamante ni li muy def trisewu ko, lépp lu mu xam rek daf koy joxe. Ñu ngi koy nuyu, di ko wàcce wàccuwaayam. Di nuyu mbooleem zakirkat yi nga xamante ni ñu ngi fi toog, Zeydi Moon Ñang, Ñu ngi lay nuyu. Ousseynou, nuyu nañ leen ñun ñëpp. Samba Niass, ñu ngi lay nuyu di la wàccee sa wàccuwaay. Samba Sow, ñu ngi lay nuyu. Samba Soxna, ñu ngi lay nuyu bu baax di la wàccee sa wàccuwaay. Waaye di nuyu suñuy dijj muy laara bi xaw, ñu ngi koy nuyu bu baax di ko wàccee wàccuwaayam. Di nuyu Zeyda yi nga xamante ni ñoo taaral jotaay bi. Zeyda Xorojo, ñu ngi lay nuyu. Zeyda Roq, ñu ngi lay nuyu. Zeyda Aysatu, ñu ngi lay nuyu. Di leen nuyu, di leen wàccee seen wàccuwaay, macha Allah. Di nuyu mbooleem jotaay, képp koo xamante ni yaa ngi fi toog, ñu ngi lay nuyu di la wàccee sa wàccuwaay. Di sant Yàlla bu baax ci jotaay bi, ndax jotaay bi jotaay sant Yàlla la. Ndax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na ne soo leen rombatee dëru xàjjana yi, na ngeen jaar ngeen witt ci. Ñu laaj yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lan mooy dëru xàjjana yi, mu ne mooy jotaay yi nga xamante ni moom la ñu tuddee Yàlla. Kon jotaay bi jotaay xàjjana la. Jàppal ne képp koo xamante ni yaa ngi toog si jotaay bii, jàppal ne yaa ngi biir xàjjana laa la wax. Kon ñu ngi leen ndokkale bu baax, ndax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na ne man qaala laa ilaaha illallah daqala janna. Képp ku wax laa ilaaha illallah dugg xàjjana. Te amul sikk ne bépp buñ toogee fii ba léegi baat boobu la ñu nekk lu tudd. Yàlla nee na faskuruni askurukum, waaye waskuru li wala takfuruni. Yàlla nee na tudd leen ma, ma tudd leen man Yàlla. Kon am na sikk ne ci boobam boobu léegi bu ñu fi toogee mooy ñi nga tudd Yàlla. Kon amul sikk ne Yàlla boobu léegi mu ñuy tudd. Ndax yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam wax ne izaa qaala abdu laa ilaaha illallah fattaqallaahu samaawaati hattaa yanzuru ilaa qaa'ilihaa. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax ne izaa qaala, bu waxee al abdu, jaam bi, laa ilaaha illallah, fattaqallaahu, Yàlla dafay xotti asamaawaati, mboolem asamaan yi, ilaa qaa'ilihaa, xool kan moo wax laa ilaaha illallah. Ban asamaan la Yàlla du xotti? Yàlla nee na wa fi samaa'i ilaahun wa fil ardi ilaahun. Yàlla nee na maa ngi asamaan, maa ngi suuf. Yàlla nee na jaam bi su waxee laa ilaaha illallah, Yàlla dafa xotti asamaan si, xool ban jaam mooy wax laa ilaaha illallah. Kon ban asamaan la Yàlla du xotti? Kon amul sikk ne jaam bi su waxee ne laa ilaaha illallah, dara xamul lu Yàlla, Yàlla dafa xotti mboolem xijaab bi, xool kan moo wax laa ilaaha illallah. Te su ko xoolee rek jaam bi dafay ñàkk si jëm Yàlla ci. Kon boobaa Yàlla jaam bi ci boppam boobaa waxut joxal.
Illallah, la ilaha illallah, Allah, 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 ilaha illallah, la ilaha illallah.
Jërëjëf. Kon amul sikk ne jaam bi su waxee laa ilaaha illallah, Yàlla su xool jaam bi rek, amul sikk ne jaam bi dafa ñàkk si jëmm Yàlla ji. Bu baax jaam bi dafa nekk ku fay nekk te mooy Yàlla. Ndax amul sikk ne laa ilaaha illallah lu mu firi dara xam lu dul Yàlla. Laa ilaaha illallah nekkul 12 araf. Yàlla jël laa ilaaha illallah door ko ci kawnu bi, kawnu bi toj 12 élément.
Laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah.
Jërëjëf.
Laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah.
Jërëjëf. Laa ilaaha illallah. Bàyyi yëg nga ne laa ilaaha illallah laa kufrun wa lubbun wa lubbu lubbu laa ilaaha illallah. Bàyyi yëg nga ne laa ilaaha illallah dafa am zaahir, am baatin, am baatinu baatin. Kon am na koo xamante ne mi ngi tudd laa ilaaha illallah, fekk xott bi lay tudd, loolu mënta jëriñ. Waaye ñun amul sikk ne laa ilaaha illallah bi nga xamante moom la ñu tudd, Yàlla di xotti asamaan si, mooy lubb lubb bi. Laa ilaaha illallah boobu ne moom la Yàlla jël door ko ci kawnu bi, kawnu bi toj 10 élément. Nga jël ñetti élément yi muy asamaan di suuf di jaww, muy ñetti araf. Nga jëlaat yeneen ñetti élément yi nga aj ko si asamaan si muy biddiw, weer, jant, nga am juróom benn araf. Nga jëlaat yeneen ñetti élément yi nga wàcce ko si suuf muy ngelaw, garab, doj, muy neuf araf. Nga jëlaat yeneen ñetti araf yi door ko si jaww ji buy guddi, bëccëg, bés, muy 12 araf.
Fukki araf ak ñaar yooyu muy laa ilaaha illallaah, mu dóor ko ci jaam bi, jaam bi toj 12 araf, 12 bën bën. Muy ñaari nopp, ñaari bët, ñaari papaxu bakkan, gémmiñ, ñaari bën bën yoon ak ñaari bunt suuf, muy 12 araf. Yàlla yemul ci loolu, jëlaat laa ilaaha illallaah dóor ko jaam bi, jaam bi jaar ci laa ilaaha illallaah juddu. Mu laa ilaaha illallaah mu nekk 12 araf. Yàlla jël yenn ñetti araf yi mu jox ko baay ji, beneen araf mu jox ko yaay ji, beneen araf mu jox ko ëmb bi. Moo tax islam ci boppam ñetti manaasi la: islam, iman, ihsan. Islam ku ko moom mooy baay ji, iman ku ko moom mooy yaay ji, waaye ihsan ku ko moom mooy xëmb. Xëmb bi taw fukki 9 mois. Nga gis na islam am na ñetti wàccuwaay: tawbatu, istiqaamatu, taqwa. Iman am na ñetti ak wàccuwaay: sidqu, ixlaas, tumaaniya. Ihsan am ñetti wàccuwaay: muraqaba, mushahada, maarifa. Kon amul si kay jaam bi 9 mois yoo xamante ni moom la daw, 9 mois yi njëkk yi mooy taw ñetti weer yi njëkk yi, boobu islam la, bàyyi jee ko moom. Moo tax jigéen su xëmbee, su amee 3 weer ci boppam, foofu amul mën na ñàkk feeñ. Am na ñoo xamante ni duñ xam ne kii xëmb na, ñoo xamante ni Yàlla may na leen dëgg ñoo koy xam. Foofu ci boppam xam nga lu xëmb ci boppam, foofu ruu la, mënta feeñ. Kooku yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam moo ko moom, muy tawbatu, istiqaamatu, taqwa. Kooku mooy sharia. 3 weer yi nga xamante ni mooy ci digg bi, kooku iman la, mooy Cheikhu Tidiane yi. Kooku mooy xaalamul asba, kooku mooy jëmmi feeñ. Moo tax jigéen bi soo àggee ci juróom benneelu weer rek, ala kulli haal ëmb bi day feeñ, ndax kooku mooy Cheikhu Tidiane. Moo tax muy sidqu, ixlaas, tumaaniya, muy 6 mois. Mu ñëw ci ihsaan, kooku Baay la, muy Baay Ñas. Foofu ëmb bi day gën a feeñ. Kooku mooy Baay Ñas, foofu lay kamaale. Xam nga yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam mooy jamaal, foofu ci boppam dafa sedd. Seexu Tijaan ci boppam mooy jalaal. Moo tax jigéen bi su yeggee foofu ci boppam dafay tàng, dafay tàng, loo wax mu sànni suuf, ndax foofu ci boppam jalaal la moo tax. Waaye mu ëmb bi fu mu matee mooy ci kamaal, muy muraqaba, mushahada, maarifa. 9 mois yi jeex, jaam doom bi judd na fan ci ndox mi. Kon laa ilaaha illallaah rek moo fi nekk. Moo tax Yàlla ne fa'rifuuni qabla an ta'buduuni, fa in lam ta'rifuuni fa kayfa ta'buduuni. Yàlla nee na xam leen ma njëkk ngeen may jaamu, soo leen ma xam ndax ngeen may jaamu. Kon njëkk julli fexeel nga xam Yàlla laa la wax. Njëkk woor fexeel nga xam. Njëkk asaka fexeel nga xam. Njëkk woor fexeel nga xam. Njëkk xaj Makka fexeel nga xam. Njëkk lépp fexeel nga xam, ndax xam moo jiitu moo tax. Ndax soo defee te xamoo mën nga di bokkaale. Moo tax Seexu Tijaan nee na al insaan mahjubun laysa bi insaan, innama huwa siful insaan ka saati maytati allati laa ruuha fiha. Seexu Tijaan nit ku xamul Yàlla kooku du nit. Nee na nit ku xamul Yàlla kooku du nit. Seexu Tijaan nee na dafay niru niru nit rek waaye du nit. Dafa mel ni jëmm statue bu taxaw. Xam nga tubaab yi mën nañ dessin nit koo xamante day taxaw, waaye lu leen jaaxal mooy ruu. Mën nañ defar lu nekk, waaye ruu moo leen jaaxal. Kon amul si kene koo xamante ni xamul Yàlla dafa mel ni jëmm statue bu taxaw, allati laa ruuha fiihaa, te amul ruu. Ruu boobu nag moo jaaxal tubaab yi. Kon jaam bi na dellu ci Yàlla. Moo tax Alquran dafa inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Ci Yàlla lañ jógee ko, ci Yàlla la ñuy dellu.
Mu ne dal si Yàlla bay lay dal tey Allahu la ilaha illallah, Allah Muhammad la ilaha illallah. Ay dal si Yàlla bay lay dal tey Allahu la ilaha illallah. Allah, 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 illallah, la ilaha illallah.
Jërëjëf. Yàlla wax na ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ci Yàlla lañ jógee ko, ci Yàlla la ñu dellu. Yàlla wax ne kullu nafsin zaa'iqatul mawt. Gaa yi di koy firee bakkan bu ñam dund dina ñam dee, loolu njuumte la. Bépp firikat loolu ko firee, loolu njuumte la. Sang Njaay sadaka, nit ñi war nañ déglu Sang Njaay laa la wax. Mboolem jàngkat lu ñuy wax kullu nafsin zaa'iqatul mawt, bakkan bu ñam dund dafay ñam dee, loolu njuumte la laa la wax. Xaay bu firiwul loolu.
Bépp bakkan saa'iqatul mawt, aji mos dee la ba pare. Dund ñëwut ci. Kullu nafs, bépp bakkan, saa'iqatul mawt, aji mos dee la ba pare. Yàlla ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, ci Yàlla lañ jógee ko, ci Yàlla ñu dellu. Bàyyi ne inna li muhaymin summa inna ilayhi rajiun. Waaye waxe tàkk woo na njàqare képp koo xamante ne xamoon noo jógee ko ci Yàlla ak naka ngay delloo ci Yàlla. Kon nit ñi nañ delloo ci Yàlla balaa ñu leen di delloo ci Yàlla. Waaye dañu toll zaman boo xamante ni am na ñoo xamante dañuy réer ba pare di réeralaat. Ñu ci bëri dañuy réer ba pare di réeralaat. Moo tax Baye Niass moom ñoo ñëw rek samp dëkk ne wal hummatu qasdi fiihumu an usuqum ila hadrati baririm ilaahina. Sama jubluwaay ci xeet bi yëpp moom maa ngi leen jëmaleen ci Yàlla. Gis nga ni koo mënute te jëmaloo ko ci Yàlla, billaahi lazi laa ilaaha illaa huwa, ci boppam xamal na yaa ngi tëggal Yàlla ak xare. Baye Niass moo ko wax. Baye ne wax la mooy rahimakumullah anna kasiran minal mudayidina sadda linnaasi an sabilillahi bi hadamil istiqamati wa man intasaba ila Allah wa saara yasjudu an sabilillahi faqad baarasa raahu bil maharabati. Baye Niass nag wala mooy rahimakumullah, Yàlla na Yàlla yërëm leen. Anna kasiran, lu gën a bëri ci nit ñi, minal mudayidina, ñi nga xamante ni wax nañu dañu woote ne dañuy jëmale ci Yàlla. Baye Niass ne na sadda linnaasi, dañu baar nañu rek an sabilillahi, ci yoonu Yàlla. Baye Niass ne lu gën a bëri ci nit ñi xamante wax nañu dañoo woote ne dañuy jëmale ci Yàlla. Baye Niass ne dañu baar nit ñi ci yoonu Yàlla. Baye Niass ne lu war la bi xaddamil istiqaamatu, lu war la mooy seen ñàkk njub. Moo tax Seexu Tijaan haqiqati istiqaamatu, dëgg-dëgg njub, al baqaa bi xadal fanaaw, ba nga xam baqaa am fanaaw. Kon nit ko foo nga fanaaw jeex tàkk si jëm Yàlla ji, xam baqaa des ci jëm Yàlla ji, doo nga xam njub. Mais ne wa man intasaba ilallah, képp koo xamante yaa ngi askano nit ñi ne da ngeen a jëmale ci Yàlla, sa dali naas nga mujj di leen baar an sabili ci yoon bi, mu ne faqad baarasallaahu bil muharabati, xamal ne yaa ngi takkee Yàlla ak xare. Képp koo xamante yaa ngi jël nit ñi ne da ngeen yóbbu ci Yàlla, nga mujj di leen bàyyi da ngeen jëmale ci sa bopp. Baye Niass nee na yaa ngi takkee Yàlla ak xare. Taa moom si ne képp koo xam ne yaa ngi takkee ak Yàlla ak xare, gisuma la mbaaw. Kon ala kulli haal duñ guddal, dañuy gàttal. Ñu ngi sant Yàlla bu baax. Jaamu Yàlla yi sët yi seen yëpp ay borom xam-xam lañ. Ala kulli haal kenn ku ci nekk mën naa wax ne xaju ci guddi. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax, di wax lépp loo xamante ni jub na ci mbaaxu Mawlaana Sang Aboubacry Barhaamu Njaay la. Ndax ala kulli xaalin ñu bëri xamewuñu woon lii. Kon suñ demee bay téye micro di wax ci kanam ñi ñuy déglu, ku ñu ko may mooy suñu sëriñ Mawlaana Sang Aboubacry Barhaamu Njaay. Li lañ soxla si sëriñ. Sëriñ da nga war a defaraat, nga xamante ni koo defar suñ ko gisee xemam ci moom Yàlla, xemam ci moom yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wasallam, xemam ci moom Seexu Tijaan, xemam ci moom Baay Ñas. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax. Al muqaddamul kabir la ñuy jox al ustaas mu ñëw yëngal, su paree ñu jox Baye Assane Gueye.